ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di leen baal àq itam ci koor gi nga xamee ne moom la ñu génn. Fa tabarakallahu, lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ne nag dañoo dellusiwaat ci émission bi nga xamee ne moo di Yoon Wi, ñu koy amal fii ci 2STV, muy émission classique boo xam ne bii bokk na ci liñ fi waxtaanee ci wàllu diine, ci yi nga xamee ne ñooy base bi pratiquement bi télé bi tàmbalee ba léegi. Fa tabarakallahu, ñu ci jaajëfal nag bu baax a baax borom kër gi di El Hadji Ndiaye, également ak soxnaam di soxna Mariam, ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu jàppale wàllu diine ak ñi nga xam ne ñoo di ustaas yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi. Fa tabarakallahu, mu mel ne nag tey dañu jëm ci wàllu waxtaan, waaye waxtaan wi nag benn aaya la, aaya alquran boo xam ne bii mi ngi nekk ci suratul Ahzab. Ñu dala ci sëñ Saliou mii nga xamee ne, sëñ Saliou Samb mii nga xamee ne yàgg nañoo toog fii muy wax lu am am solo ci alquran. Aaya bi nag mi ngi tàmbalee annabiyu ula bil muminina min anfusihim ila axiril aaya. Nga xam ni loolu lu nekk ngi ci biir. Ñu cuqati nag boobu fas ko yéene waxtaane. Sëñ Saliou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam ustaas. Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani ibadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaani sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tabarik sarmada ala allasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamati rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, réew mi ak bitim réew, mboolem ñuy topp seen télévision bi 2STV, rawatina émission ba am solo bii di Yoon Wi, ñoo ngi leen di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz, ñoo ngi lay fay am nuyoo te di la nuyu, waaye noo ngi lay ndokkeel itam ci weeru koor yi nu génn, ni nga ko waxee, di ci ndokkeel umma islam bi yëpp, rawatina iidu fitri bii nu génn ak xutba yaam solo yi ci kilifa yi taxawee. Di ci jiital ak ndokkeel Cheikh Modou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ànd ko njaboot gi ak taalibe yi, ak sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem xulafaaw yëpp ak njaboot yi.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di ci beral am nuyoo akub siyaar rek akub ndokkeel it sang ba soxna Aïda Saliou moom Sëriñ Béthio, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak njaboot ga ak buntam ya. Oustaz, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal, di sant bu baax nag ci thème bu am solo bii nga indeeti, di ñaan nu dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilah, te luñ ci wax mu doon njariñ te jariñ ñu jariñ ñu koy diglu, insha allahu taala.
Ci suratul Ahzab, wax naa ko léegi, aaya bi dafa tàmbali rek tudd yonent bi daal ne annabiyu.
Annabiyu awla.
Waaw, awlaa bil muminina Min anfusihim.
min anfusihim. Jërëjëf.
Ila axiril aaya.
Waaw oustaz.
Yéen ban jàngat nga am ci lubbu aaya bi yëpp?
Ci jërëjëf, aaya bi nu indi tey ci jotaay bi, dama la ciy sant ndax aaya la boo xam ne ba ma ta waxtaane la. Aaya bi sax boo ko toppee ba mu jeex, ñetti mbir la traité, di ñetti mbir yoo xam ne bu ca nekk mat na jotaayu boppam, ndax ñetti information la, donte nag lëkkaloo na, waaye benn bu ci nekk dafa am taxawaayu boppam ak waxi boppam. Bi mu tàmbalee rek dañu annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Da cee joxe information bu rëy, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ëpp àq, moo gën a yey, moo ëpp ay responsabilité ci képp ku gëm lépp ak ñëpp ba ci boppam. Maanaam yonent bi mooy ki gën a yey, mooy ki ëpp àq, mooy képp ay warugar ci képp ku ne ab jullit la. Moo ko gën a yey ci ay waajuram, mooy waajuru góor ak bu jigéen. Moo ko gën a yey ci ay bokkam, moo ko gën a yey ci ak njabootam, moo ko gën a yey ci mbindeef yëpp ba ci boppam. Information boobu nag wax la ju rëy ju am yu muy junj ak yu muy wax. Mu daal di loolu nag waxi boppam la. Mu continuer ni dara jaam ju rëy jooju ak àqam ju rëy jooju ci way gëm ñi tax na wa aswaajuhu ummahatuhum. Loolu di jeneen waxit, mooy ay soxnaam ay way juri jigéen leen ci yéen jullit ñi. Jullit bu nekk soxna si yonente bi ndey la ci yow. Jullit bu nekk bët bi ngay xoolee sa wayjur wu jigéen moom nga war a xoole soxna si yonente bi. Ni sa wayjur wu jigéen doone sa kilifa itam, Soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la doon ci yow kilifa. Nga xam ne bët boo ko xool bu dul bëtu waajur sax, nëbb ko ak feeñal ko, suñu borom da ciy tëkkoo. Ci njeextalu saar yi ci lay wax wala an tankihu aswaajahu min ba'dihi abada inna dalikum kaana hindallahi hasima in tubdo shay'an aw tuxfuhu fa inna Allaha kaana bi kulli shay'in alima. Lan moo waral nag soxna yonente bi doon waajur ci mboolem way gëm ñi? Loolu waxi boppam la. Mu tëje ko jeneen wax mooy wa ulul arhami bahduhumu awla bi bahdin fi kitaabillahi min al muminina wal muhajirina illa an tafxalu ila awliyaikum mahrufan kaana dalika fil kitaabi mastura.
Mastura.
Loola yi di joxe beneen information mu benn loi boo xam ne moom Yàlla tëraloon na ko njëlbéenug lislaam jamono januy gàddaay di fekk yonente bi Madinatu Munawwara. Loi boobu nag mu toll ci sensé ko. Loi boobu mooy lan? Bu njëkk képp koo xam ne gàddaayoo fekk yonente bi Madinatu Munawwara, képp koo xam ne gàddaayoo kookee bu amee alal mbokkam lu mu ko jege-jege te gàddaayut ni moom sañu ko donn, duñ donnante. Nga xam ne kala sañ a donn rek gën a yee ci yow ki sa alal mooy ki nga bokkal ngeen gàddaay dem Madinatul Munawwara ci njëlbeenu lislaam. Loolu rawatina sax 45 personnes, 45 personnes yonente bi seexale woon. Ndax daa jël 45 ci muhajirin seexale leen nag 45 ci lansaar, kenn ku ci nekk mun la diw mi mooy sab Seex, nga xam ne da ngeen dem di donnante ba ci lépp. Loola nag njëlbeen ga la woon. Léegi nag moo wax ne nag loola nag folli na ko bis ni tey kenn ku ci nekk sa alal sa mbokk moo ca gën a yey ci donn la, lu dul ne ndénkaan yoo xam ne yaa ko bàyyi ci ne diw ak diw ak diw maa leen jox nangam ci sama alal. Lan moo tax nag l'islam di indi ab atte ba yàgg mu folli atte boobu ngir contexte ak i yëf ak i xew-xew ba yàgg mu folli ko? Loolee am na lu muy jàngale ci lislaam, am na lu muy wane, loolee it waxi boppam la. Kon damay ñaan ñu nu njëkkee wax ju njëkk ji def ko jotaay bi muy annabiu awla bil muminina min anfusihim. Kon loolu mën nañ ko def jotaay bi. Loolu nag ustaas, borom xam-xami lislaam ji yëpp rawatina alxaarifoona billahi danoo ànd dëppoo ci d'accord ni wax jooji suñu borom tijjee aaya bi muy annabiu awla bil muminina min anfusihim bokk na ci wax yi gën a rëy, gën a ràññiku, gën a leer ci wane maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne moo féete kaw maqaama ku dul moom, mu ëpp daraja ci Yàlla ku dul moom, place bi mu taxawee diggam ak boroomam it ku dul moom taxawu fa. Waaye bokk na yi ci aaya bi gën a wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem mbindeef yi mooy ki ci féete kaw, ëpp ci àq, ëpp ci daraja. Lan moo tax? Bala ñu ñëw sax ci maxnaa mi, dañuy njëkk ñëw ki siixa bi Yàlla waxe, mooy waxin wi lii ahlu bayaan di wax naan tasbihul aqrab ilal qarib, moom la def, mooy tudd lu gën a yey ca lam gën a yey. Mooy lan? Fi ne su borom dani yéen way gëm ñi, yonent bi moo gën a yey ci yéen, ëpp àq ci yéen seen bopp. Nga dégge ca ni ndeke mu ëpp àq ci ñun sunuy wayjur, mu ëpp àq ci ñun sunuy bokk, mu ëpp àq ci ñun mboole mbindeef fi. Lu tax? Mooy nit boppam ma ko gën a jege laneen lu dul boppam, boppam ma ko gën a yey laneen lu dul boppam. Ibnu Jarir at-Tabari bi muy dugg ci tafsir bi dafa wax ne aqrabu ma lil insaani wa awla ma lahu nafsahu, waaye fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa awla bihi min nafsihi. Dani nit boppam moo ko gën a jege lu dul moom, ndax bala nga ne naam ne fa. Nit balaa am àqi waajur di ko war ci moom daa fekk mu am. Ku amul benn àq waru la, ña juddoogun àqi waajur warul leen ni ndax amagun waajur. Nit balaa am lu ko war ci diggam ak njabootam daa fekk mu am di. Ku amul doo am ak njaboot. Bala laa benn àq war sa diggante ak say bokk wala ñu naan sa alal, ku amagul am doo am dara di, ndax ña juddoogul dara waragu leen, amagul àq ci kenn, kenn amagul àq ci ñoom, ndax dañoo amagul moo tax. Kon bala nga ne naam da nga fay ne. Kon nit boppam moo ko gën a jege laneen lu dul boppam. Moo tax sa àqi bopp moo la gën a jege àqi keneen ku dul moom. Moo tax suñu borom jël li gën a yey. Xam nga boo nee kii kat moo raw première, doo laaj ba xam moo raw deuxième. Ka jël première nooy laaja ba xam moo raw deuxième? Ban ne moo jël première rek waxaale na la moo raw deuxième ak troisième. Loola mooy tudd la gën a yey, mu yóbbaale lan gën a yey. Ki man gaa yëpp doo laaj ba xam moo gaa yi ku man, ndax comme ka man gaa yëpp moo leen man. Bu ne kii kat ka man ñëpp moo leen man, doo laaj ñan man nu mu def ak ñoom.
Wax dëgg.
Xam nga loolu du combat. Waxin woowu moom la bayaan di wax tasbihul aqrab ilal xarib, moom la Yàlla def. Gis nga nit boppam a ko gën a jege ci lépp, boppam a gën a yey ci boppam ci lépp. Moo tax nga dégg wolof naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Nit feek amagul boppam benn àq waragu ko ci kenn, ndax ci boppam lay sàmmi àq yi ko war ci ñëpp. Nit sax bu amee boppam dem ba yàgg mu ñàkk boppam, àq ju ko waroon da koy wàcc. Pour wax la ne la nit boppam a ko gën a jege. Ci misaal, nit bu demoon ba yàgg mu tàggale ko sagoom, nga xam ne nekkatu fi, toggatuñ ko dara, àq waajur waratu ko, àqi bokk waratu ko, àqi mbokki jullit yi waratu ko. Lu tax? Mooy moom daa amatul.
Parce que ñàkk na boppam.
Nekkatu fi.
Nekkatu fi. Kon loolu moo lay wan ni ko nit boppam moo ko gën a jege ku dul moom, boppam ëpp àq ci moom ku dul moom. Waxin woowu sax suñu borom waxoon na ko ci boppam. Bi mu nu bëggee wax ne moo nu gën a jege lépp lu dul moom, dafa ko misaal ci suñu bopp. Ne ni ngeen jegee seen bopp ba ki seen buumi xol, loola sax maa leen ko gën a jege. Wala qad xalaqna linsaana wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsahu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Maa bind doomu aadama, li muy xalaat ci boppam xam naa ko, maa ko gën a jege buumi xolam, ndax nit ki lu ko mën a jege boppam ma ko gën a jege. Mu ne ko sa bopp mi la gën a jege sax maa la ko gën a jege. Waxin woowu la Yàlla wax. Daa ni annabiyu, yonent bi, awlaa bil muminina min anfusihim, moo gën a yey, moo ëpp àq ci mboolem way gëm ñi ba ci seen bopp. Kon bu xasee tudd seen bopp waxaalewul la neen, ndax laneen lu dul sa bopp, sa bopp la ko gën a jege, sa bopp la ko gën a ëpp àq, sa bopp la gën a yey ca loola. Comme sa bopp la gën a yey ca lépp na mun la sa bopp moomu sax, yonente bi bu ko soxlaa baa mu soxla ci, moo ëpp àq ci yow ca moom. Kon loolu dafa wane daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag daa am lu ko waral. Lan moo ko waral? Mooy annabiyu ci la ko firi. Fi ne baatub annabiyu mooy nit ki comme boppam moo ko gën a jege lépp. Bu amagul boppam du mën a am laneen, ndax bala nga ne naam ne fa. Boppam moomu nag yonente bee tax mu am benn, ndax sopp gu Yàlla sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu amal jëmmi nit ki ba noppi. Deuxièmement mooy bi mu ko bëggee amal ngir sopp ko it, première matière bi mu ko amale mooy leer ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te gis nga ñaari wax yooyu ñëw na ci biir aaya bi, waaye mi ngi ñëwee ci baatub annabiyu. Nan la ñëwee ci annabiyu nag moo mat a xam. Gis nga Yàlla waxut ar rasulu awla bil mu'minina min anfusihim. Chaque jour Alxuraan tur wi mi utilisé ci yonent bi daa am lu muy firi ci wax ji. Loolu mat a xam la. Waxut ar rasulu awla, waxul muhammadun awla bil mu'minina min anfusihim, waxul al aminu awla bil mu'minina min anfusihim. Dafay bàyyi tur yëpp utilisé annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim. Loolu daa am lu muy firi. Foofa ngay xamee ne li tax mu gën a yey ci ñëpp ba ci seen bopp mooy ñaar moo la tax a am sa bopp, te ci darajaam lan sàkke sa bopp. Noo koy xamee ci annabiyu? Yàlla saa yu tuddee aw tur ci yonente bi daa am lu muy firi. Mooy turi yonente bi ngay gis ay fonction la. Fonction wu nekk mooy jox jëmmi fonction bi, mooy jox yonente bi aw tur. Ci misaal, ar rasulu risaala gee tax. Ndax rasulu mooy firi ki nu yónni, mooy la messager. Kon message bi mu yor, risaalatu gi moo ko indi turu ar rasulu. Al aminu, wóor gi mu wóor ak ko jox, amaana gi ci moom moo indi turu al aminu. Yaa ngi dégg? Nabiyu, an nabiyu buñ ko waxee nubuwa gee tax. Yaa ngi dégg? Turi yonente bi danoo magante. Mooy am na tur wu mag moroom awu mag moroom. Fi ne turu rasulu, turu aminoo ko mag, ndax tuddee nañ ko aminu te boobu yónneeguñ ko, ndax yéefari booba gis nañ si ak wóoram ba di ko dénk seen alal, ba sax tuddee ko Muhammadul Amin. Kon turu aminoom am na ko ngir fonction amaana bi ci moom, te boobu yónneeguñ ko. Kon aminu sax moo mag rasulu. Waaye turu aminu Muhammadun moo ko mag, ndax Muhammadu Abdul Mutalib moom la ko tuddee, maamam ju baax ja bi mu feeñee jamono. Yaa ngi dégg? Kon tur yi dañoo magante. Waaye tur yooyu yëpp nag, turam yëpp xam nga buy taaw an nuuru, waaye tofo ba mooy annabiu. An nuuru du tax mooy taaw? Yonent bi daa bokk ci ay turam nuurullahi. Tur woowu la njëkk am, ndax Alxuraan tudd na ko. Boo demee ci Maïda, suñu borom dane xadd jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaxa ridwanahu subula salaami wa yuxrijuhum min azulumaati ila nuuri bi isnihi wa yahdihim ila sirati mustaqim. Andil nañ leen nun Yàlla jële ci nun ak leer, leer la ko tudde foofu, ak téere bu wér. Képp ku ko topp ku ne ca nanga ko war a toppee, mu gindi la, jële la ci lëndëm, tàbbal la ci leer, teg la ci siraati mustaqim, nga taxe teeg ëllëg. Baatub nuurun googu mboole mu fassare ne ñoo dàkkoo ci ne annal muraada bin nuuri huwa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa bil kitaabi nag alquran al karim. Nuurun googu yonent bi lay wax, kon turu nuuru moom la njëkk a am. Léegi dégg looloo tax sax boo demee gis nga Sëriñ Tuubaa ci Taysiir bi mu ne min ka huwa nuuru allasi la yutfa'u wal ali wa sahbi wa sudd man yutfiwu, tagg ko ci turu an nuuru. Léeg-léeg nga dégg mu ni sayidina nabiyullahi sayidina nuuri rasulillahi ala nabiyillahi sayfillahi sayidina an nuuri rasulillahi. Léeg-léeg mu ne ala sayfillahi nuurillahi, nga xam ne an nuuru turam la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tur woowu nag kañ la ko am? Li tax mooy taawu tur yi? Maa ngi lay firi baatab an nabiyu ci ngay xamee li tax awlaa bil mu'minina min anfusihim. Waaye an nabiyu mooy tofob deuxième turam moom yonent bi, waaye an nuuru ko jiitu. Luy tax an nuuru? Yonent bi dani kaana llaahu wala shay'a ma'a, Yàlla rek ka fi musa ne te nekk ndowu fi ak dara, ba tey sax moom rek fi ne.
Waaye ba mu feeñalagul dara, nga xam ne moom rek ñumm ak leeram, allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskatin fiha misbahun il misbah. Dafa toog ba mu sopp ko, lamma aradtu, hadiisu xudsi yi la, mi ngi ci sirul asrar, an uxliqal xalqa fa xabattu xabdatan min nuuri fa qultu laha kuni Muhammadan summa xalaqtu min nuuri Muhammadan kullal ashyaa yi. Nee na su borom daa toog ba mu sopp mu bëgg a amal mbindeef, daa di tibb ca leeram nga ak leer. Foofa la turu yonent bi jëkk amee ak nuuru, ndax leer gee feeñal ak leer ci moom. Booba nag dara amagul, lenn amagut. Leer googu siq ak boroomam ak jaamu jamono ya at amagul, weer amagul, kalkin amagul. Kon sax bu naan milliards yi at ak nangam, loolu waxin la rek ngir nit ki mën a xam, waaye boobu ay at amagut. Ndax liy conditionné ay weer ak i at, Yàlla sàkk ko muy jant ak weer. Huwa allasi jaxala samsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manasila li taxlamu hadada sinina wal xisaaba maa xalaqa llaahu dalika illa bil haqqi nufassilul ayati li qawmin ya'lamun. Loolu alquran wax. Foofa la amee woon turu an nuuru, muy leer ak suñu borom. Ba tey mbindeef amagut. Kon ba tey yow nit ki amagoo ba gëm ba naan la moo gën a yee ci yow. Loola mu séq koog Yàlla du ma ca ñëw, waaye ma ñëw ci annabi u. Gis nga deuxième turam, deuxième fonction bi mu am, mooy suñ borom daa dem ba mu sopp ko, leer googi tudd leer gi, mu jox ko garaatub nubuwa. Garaatub nubuwa jox ko turu annabi u. Gis nga bi yonent bi tudd annabi u, benn mbindeef amagul ba muy làq garaat boobu. Loolu nag addis da koo saxal, Alxuraan saxal ko. Loolu dafa mat a xam. Yaa ngi dégg? Addis bii Abi Hurayra nettali na ko, Ahmed nettali na ko, imaam Ahmad, at-Tabarani nettali na ko, ba ci sax imaam Buxaari andi na ko fi taarix, muy xasanun saxiix. Maysaratal fajri radiyallahu anhu moo laaj yonente bi ne ko: yaa rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, dama la doon laaj, mata wujibta laka nubuwatan? Xaala wa aadamu alayhi salaam bayna ruuhi wal jasad. Am na riwaaya bu ne mata kunta nabiyan. Bu dee riwaaya Abu Hurayra mooy mata wajabtu laka an nubuwatu, yëpp mu tontu wa aadamu alayhi salaam bayna ruuhi wal jasad. Dana doon laaj kañ la la Yàlla jox maqaamam nubuwatu. Kon jamono jam amee maqaamam nubuwa boobu lay tudd annabiyu, ndax nee naa la maqaamam yi fonction bee ko jox tur wi. Kañ lan la ko jox lañ ko laaj moom yonente bi. Te hadiis sax saxiix la. Yonente bi ne jot naa maqaamam nubuwatu tudd nabiyu, te booba maam Aadama sax sàkkagun ko. Kon booba benn mbindeef amagul moom. Yaa ngi dégg? Kon moo tax deuxième turam ginnaaw taawu tur wi, annuuru mooy taaw bi, tofali mooy annabiyu. Pour wax la ne la annabiyu la Yàlla jëfandikoo, awlaa bil mu'minina min anfusihim. Bu beneen tur ñëwoon bu dul annabiyu, awlaa bil mu'minina min anfusihim, di su ko mën a dégg. Li tax mu gën a yey ci ñëpp, loolu laa lay firil. Gis nga nag bi mu jotee maqaama moom yi ba tey mbindeef amagut. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ko sax ci muqaddimaat bi, la anta allasi uhtiita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maa'i wa tiini yan jëli. Giñ naa ci Yàlla ni bu yàgg-yàgg te jiitu te ba dara xewagut, Yàlla jox na la maqaamam nubuwatu, te booba maam Aadama mi mag ñëpp di sa maam ci saahir moolagun ko, mu ngi ci diggante ban ak ndox. Nubuwatuhu xablal baraaya xaddin jalat lahu sapp xiinal jaddu fi tiini yoxsanu. Làq nga darajay nubuwa xablal baraaya, te booba benn mbindeef amagul moom. Yaa ngi dégg? Jiitu nga ñëpp te booba sa maam sax moolagun ko, mu ngi ci diggante ndox ak ban. Xusta taqaddumaka wal jaddun jadal fii tiinihi yaa man kafaaniyal jadal. Làq nga sag jiitu baraw ñëpp, te ki ni tudde sa maam ci saahir muy maam Aadama mi mag nit, booba moolagun ko, mu nekk ci maqaamam nubuwatu googu tudd annabiyu. Léegi nag lan moo waral mu gën a yey ci ñëpp? Bi mu nekkee foofu nag ci nabiyu, moom nuuru googu am maqaamam nubuwatu tudd nabiyu, la soob Yàlla ñaar. Première mooy Yàlla sopp ko ba cofeel gi mu am ci moom tax mu bëgg a sàkk mbindeef yi. Fi ne mbindeef Yàlla leen a sàkk ngir sopp gum sopp Moustapha. Ñëpp ko saxal, yonent bee ko njëkk a saxal. Addis bii Alxaakim andi na ko, mi ngi ci Mustadrak. Ibnu Kasir andi na ko ci Albidayatu wa Nihaaya ci gisu saani bi. Nee na maam Aadama alayhi salaam keroog ba mu nekkee àjjana ba Yàlla ne ko lekkal lépp waaye wala taqraba haasihi shajara, yaag sa soxna, fa takuna mina zalimin, garab gi daal laay aaye ngeen jege ko. Ban ko jegee ba lekk ko ba sanction ba ñëw, ban ko génnee àjjana ba muy tuubal suñu borom la ko doon tuubal ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Nee na Yàlla laaj ko ne ko foo xamee kooku? Mu ne ko bi nga ma bindee muul ci man sa ruu wa nafatu fii min ruuxi, bi ma siggee damaa xool aras gis nga bind sa tur lëkkale ko turam, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Àjjana it ba ma fa nekkee, couloir bu ma jaar, palaat bu ma xool, miir bu ma xool, gis naa nga lëkkale sa tur ak turam muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wa fil jinaani wa suquuf huwa allati faaqa siwaax min al baraya bi huda xata bada kat bu suma fi xarsikal muhassami wa fil jinaani wa suquuf wa fil wujuhi wal kuhuuf wa bir rimaahi wa suyuf xalaxa kulla sanami. Moom la seen bi bay ci jës bu bi. Mu ni ko ma xam ne kon kii koo fonk la. Aadamaay wax de, hadis baa ngi ci Mustadrak, ci Hakim andi na ko fa, mi ngi ci Albidaayatu wa Nihaaya ci gisu saani bi.
Yonent bi nee na Yàlla ni maam Aadama sadaqta yaa Aadama ahabul annahu ahabul xalqi ilayya. Yaa ngi dégg? Wa isan sa'altani bi haqqihi, daa ne ko faqad xafirtu lak. Daa ne ko yaa Aadamu lawlaa Muhammadun maa xalaqtuk. Wax ja ñëw na, mu ne ko Aadama wax nga dëgg de, kii de ku ma fonk la, mboolem mbindeef yëpp moom laa ci gën a sopp. Daa ne ko comme ñaan nga ma nag ci àqam ak ci darajaam, yow moom jéggal naa la bis ni tey. Na yëgal ni bu du woon ak Muhammad du ma la sàkk. Kon buñ sàkkutoon Aadama ñun waxaale wunnu, ndax ñun ñu ngi ci biir Aadama, yaa ngi dégg? Kon lim ne moo tax ma sàkk leen, te ahabul xalqi ila Yàlla ko wax. Ahabba fexali afxala la. Fexali afxala saa yu ñëwee ci grammaire, bu fekkee laam nga ci teg yaay faaxil ji, su fekkee ilaa nga ci teg yaay mafool mi. Su borom waxul ne moo ma gën a sopp, donte yonent bee gën a sopp ñëpp Yàlla, waaye loolu du condition mu sàkk nu. Condition mu sàkk nu lan la? Moom laa gën a sopp. Kon sopp gi ko Yàlla sopp mooy condition mu sàkk nu, waaye nekkul ne sopp gi moom yonent bi sopp Yàlla mooy condition mu sàkk nu. Ndax fexaali ahaba su ci laam toppee mooy yaay faahil ji, bu ci ilaa toppee yaay mafool mi. Yàlla dani moom laa gën a sopp ñëpp, sukkandiku ci sopp gi sàkk leen. Loolu sin bi saxal na ko, min nuurihi kullu nuurin saatuhum bisana nuuru nujumin wa nuuri samsi wal xamari. Wa huwa moom leer googu alxabibul lasi xolixat li ajlihi xolixat xalaiqullahi kal amlaak wal basari. Alxabibu mooy soppe ba nga xam ni li ajlihi ngir sopp ko, damir ji day dellu ci xabibu, xolixat moo tax Yàlla sàkk xalaiqullahi kal amlaak wal bashari. Noonu ko sëriñ bi saxale sax sa turandoo Sayid Seydi Hadj Malick Sy wax na ko, wa maa xalaqa rahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidal mahbudi wa huwa habibu. Gis nga, nee na Yàlla sàkku dara dara ngir boppam. Lu mu sàkk da koo sàkk ngir yonente bi, ngir wa huwa habibu. Gis nga baatum habibu la indi. Gis nga ngir cofeel ga. Kon premièrement li tax mu gën a yee ci yow mooy moom sopp gu ko Yàlla sopp moo tax nga mën a am, te bala nga ne naam ne fa. Te yow loo rëy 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 li la tax a amal a gën a rëy fuuf.
fuuf
Kon li la tax a am xam mu ëpp ci yow àq. Premièrement kon sopp gi Yàlla sopp yonent bi moo tax mu amal la, muy benn. Waaye yëmu ca bi mu soppee yonent bi ba bëgg laa amal itam, ci leeram gi la la amalee. Moom mooy matière première bi tax nga am. Nga xam ne leeru nabiyu mooy turu an nabiyu ci la nu sàkke ñëpp. Te loolu addis yi ko saxal bari na. Addis Abdul Jabir ibn Abdullah, dégg nga, mu ne yonent bi mu ne ko inna Allaha taala xalaqa xablal asyaai noora nabiyyika min noorihi. Ne ko man nettali la ndax xamoon nga lan la Yàlla njëkk sàkk njëkk benn mbindeef? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko leeruk sa yonent bi nga noora nabiyyika nag la ko wax, wu ko noora rasulika de. Yaa ngi dellu ci baatu nabiyu gi ma lay wax, an nabiyu. Gis nga noora nabiyu min noorihi. Yaa ngi dégg? Addis ba addis ba jeex ne ko ci la sàkke mbindeef yi. Boobu addis xam nga Jaabir ibn Abdallah moom la indi. Addis boobu it mag ñëpp moom la nu saxal. Yaa ngi dégg? Dégg nga sëriñ bi saxal na ko, waaye sa turandoo sax dégg nga bu ne wa innahu is aradallahu nasatana nooran nabil xalami.
abana min nuuri
Gis nga noora annabi xalami, gis nga ba tey noora nabi. Kon annabi u bi mu bëggee amal mindee fii nee na la feeñal ak leer ca leeram nga. Kon turu leer la njëkk a tudd, waaye bi mu ko tuddee ci la jox ko maqaamam nabi yu, muy noora an nabi. Kon léegi an nabi yu moom kon ca mooy première matière bi mu feeñale mindee fi. Gis nga yaa ngi dégg kon baatam an nabi yu li tax Yàlla bàyyi fi tur yëpp ne an nabi u awlaa bil mu'minina min anfusihim. Kon tur wi daa am lu muy teg. Yaa ngi dégg? Gis nga addis boobu léeg-léeg sax boo demee ci ñiy wax ci wàllu addis, rawatina sax ñi gëmu tasawuf, dañ koy daxiifal ba naan mawduhun maksuub, waaye lu ko gën a doon njuumte amut, ndax ñii rek mënuñoo d'accord ci njuumte dëppoo ci. Ca jamonoy mag ña loo xam ne imaam Rafahi, imaam Junaydi ñoom, imaam Xasaali ñoom, wàcc ba ci Seydina Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñoom radiyallahu anhu, ba ci Seydina Cheikh Ahmada Tidiane ñoom, ñëw ci réew mi ba ci Cheikh Amar Fouti, ba ci ñoom Maam Alaaji Maalik, ba ci ku tedd ki Seexna Seex Ahmadu Bamba, ñëpp saxal maanaam addis boobu yi. Nga bëgg a def addis boobu dax xam nga ñàkk xam ci la yem. Ndax waxuma sax ñoo ngi seen wilaaya, waaye seen xam-xam rek, seeni jumtukaay yi ñuy sukkandiku ngir wéral addis rek ñoo ëpp fuuf jumtukaay yi gaa yi weddee. Yaa ngi dégg? Te foofu it dina am lu ma fi leeral tuuti, mooy ñun ñii di jàng ci wàllu xam-xam di gëstu, faaw nu gën a góorgóorlu ci li ñuy gëstu, rawatina ñun ñuy dund tasawuf. Lu ko may danan nu weddi loo lu nu wërtoon weddi, mooy daan ay addis ak aaya ñu ne ñu daxiif ma mawdoo maksuub ñu sànni ko, fekk lanu ko teg mooy ñàkk xam leen ne ak ñàkk gëstu ci li ñuy jàng. Ndax bari na lu nu daxiifal, bari na lu nu sànni jàpp ne du wérut, fekk lu ko gën a wér amut. Te yow da nga mujj sax dugg ci googu gaal, te li la koy teg mooy sa gëstu dafa des ak sa góorgóorlu ci li nga ne, te nit li mu nekk da ko war a xam. Loolu dama ci jox benn exemple.
Gis naa jenn wax ji Ibn Arabi al-Atami wax, Muhyiddin Ibn Arabi al-Atami, te wax ko ci Fusuusul Hikam. Wax jooju sax ñëw na ci téere yi bari, ndax ñëw na ci Tabaxaatul Awliya ba Ibnu Mulxin. Te Ibnu Mulxin moom def Tabaxaatul Awliya, bi ñu koy taxriif mooy di wax mooy kan, dafa bokk ci ay spécialiste am. Dañ ne muhaddis la, faqih la, doog a doon xaarif billah. Daa dégg fiq ba noppi spécialiste wu ci addis, doog a doon nag xaarif billah. Téeréem boobu ñu Tabaxaatul Awliya indi na ca wax ja. Ñëw na sax ci Tabaxaatul Kubra ba si Abdul Wahab Sahrani. Gis naa ko sax ci téere bu gën a jege boobu, ndax mooy téere bi ñëw Anafaxaatul Miskiya fii siiratin Mbakkiya, nga xam ne Muhammad Abdullah Ibnu Abdurahman Alxalawi moo ko def bu gànnaar, di ki taarixal Serigne Touba, waaye di ci leeral lu bari ci tasawuf. Boobu téere bu am solo la, xam naa ne sax dinaa la ci jox benn. Nga ngi dégg?
Waaw.
Ndax baax na ci gëstukat.
Loolu dana baax lool.
Waaye gis nga Ibn Arabi Atimi da caa wax lu am solo, loo xam ne ñun jàng ñu toll ci jàng di nab nabi nañ ci bàyyi xel. Nee na saxaxtu minhu xiddata ahadisa xaalal xulamaau bi dahfiha fa axastu bi qawlihi sallallahu taala alayhi wa sallam walam yabqa hindi shakkun fi ma qaalahu wasaara hindi min sarhihi sahihi ahmalu bi. Xam nga Ibn Arabi Atimi lu mu wax? Dani gisante na maa yónente bi yàq satan. Ndax boo demee ci téere boobu Nafaatu Miskiya, moom mi ngi ko indi ci bunt bi mu tuddee jawaasu ruhyati nabi yàq satan, possibilité gis yónente bi jaxran ni manee nekk ci lislaam. Bunt boobu muy traité loolu ci la ko indee ci page 98 la indee wax ji Ibn Arabi wax. Nga xam ne Ibn Arabi mi ngi ko wax ci Fusuusul Hikam, waaye dafa wax ni Ibn Arabi nee na gisante na maa yónente bi yàqasatan, yaa ngi dégg, laaj ko ab jumla ci ay addis yoo xam ne borom xam-xam yi xulamaaw addis yi d'accord nañ ci ne daa daxiif wérut. Ma laaj ko ko ba mu wéralal ma ko ne ma amul lu ko gën a wér, ba deseetuma sikk sàkk ci ak wéram, yëm ma ci aw ñàkk sikk sàkk ci ak wéram, waaye dama koy jëfandikoo ci sama sariha te loolu lu wér la. Yooyu nag addis bu mel ni addis Abdullah Ibnu Jabir, Jabir Ibnu Abdullah bi da cee bokk. Moo tax yooyu nañ ci bàyyi xel, yaa ngi dégg. Kon premièrement li tax yonent bi gën a yey ci ñëpp mooy ki nga xam ni sopp ko, cofeel gu ko Yàlla sopp moo tax mu amal. Deuxièmement mooy bi ko Yàlla soppee ba tax mu bëgg a amal itam, ci ak leeram la amalee lu mu amal. Koo xam ne nag buñ ko sopputoon doo am, ba nag biñ ko bëggee amal matière première am bu amutoon doo am, kookaa la gën a yey ci sag am. Loolaa tax yow ci sa jëmmi bopp li la sa bopp di gën a yey yey ci sa bopp, rasulullahi ko ëpp àq ci yow, ndax lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole. Moo tax Yàlla jëfandikoo baatab annabiu awla bil muminina min anfusihim, te loolu moom ci jëmmi boppam waxal na ko boppam. Moo tax mu wax ne maa min muminin ila wa ana wa awla nnaasi bihi fi dunya wal axirati. Daane iqra'u in shihtum annabiu awla bil muminina min anfusihim. Daane wa ayyuma muminin taraka maalan fa li waarithatihi wa hasabatihi man kaanu. Daane wa in kaana daynan aw dayaahan falyahtini wa ana mawlaahu. Rawahu Abi Hurayra. Yonent bi moo ne jullit bu mu mën a doon, aji gëm ju mu mën a doon, man nii maay ki gën a yey ci moom, ma ëpp àq ci moom, ma ëpp war ma ci moom, ma ëpp ay responsabilité ci moom, maa ko war a gënal boppam. Daat ne loolu nag ku ko bëgg a vérifier, jàngalal sa bopp aaya ba ca Alxuraan, daal di indi aaya bii nuy waxtaane muy annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim, moom yonent bi de. Daane looloo tax sax képp ku fi bàyyi ko te bàyyi fi alal, ña la war a doon tey say mbokk ñoo ci gën a yey. Waaye soo fi bàyyee bor te bàyyiwu fi alal ju mën a fay bor ba, wala nga bàyyi fi njaboot gu dëgër gu te laaj taxaw te bàyyiwu fi ñu ko mën a taxaw, nañ ma seet si man ndax maay kilifa ak ñëpp. Yaa ngi dégg? Nga xam ne bu tëlee googu amee rek maa fi sës, ndax lu tax maa leen gën a yeey sax ci seen wayjur yooyee ngeen ñàkk, maa leen gën a yeey kon ci seen njaboot googee ngeen bàyyi. Lu tax? Parce que moom mooy première personnalité. Yaa ngi dégg? Loolu moom moo ko wax ci hadiisam. Loolu tax sax Ibnu Jarir at-Tabari bi muy tënk wax ja dafa wax ni kon kat ci lii laa xamee ni fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahsamul xalqi minnatan alayhim min kulli ahadin. Nekk yonente mooy xéewal gi gën a rëy, waaye mooy ki gën a màgg ab cër ci kanamu mbindeef yi, ngir lan? Yàlla moo ko jox cër boobu yi. Moo tax mu ni annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Gis nga Oustaz Maodo, loolu sax Yàlla da cee jox ay exemple. Yonent bi gën a yeey gi mu gën a yeey ci ñëpp, moo tax daraja yonent bi kun war di waxtaane la. Ab julit bu xasee ba réere rek yonent bi taxawaay bi mu am ci moom, bu xasee ba réere yonent bi taxawaay bi mu ko war a jox, lislaamam day yàqu. Moo tax thème bu mel ni am solo, faaw ñu delluwaat ci baas yi. Moo tax émission bi émission bu am solo la, day waxtaane baas yi lislaam. Te yonent bi bis buñ ko réeree rek yépp la ñuy réere, rawatina sax mbirum tasawuf, parce que lépp moom mooy fondement bi. Boo xasee xam fondement bi nag leneen du la jaaxal, waaye ba la fondement bi réeree moom loo tabaxaat du baax.
Waaw, doo am fooy taxaw.
Doo am fooy taxaw.
Doo am fooy taxaw.
Moo tax thème bu mel nii am na solo. Xoolal riyaay bi, Yàlla da ko misaal ba yonent bi dong moo am àq yi. Nga taxaw di julli, Dégg aw turam, moo xam imaam moo ko wax, moo xam da nga koo dégg ci ku bokkul ci julli gi, nga ni sallallahu alayhi wa sallama, doo ko àggale loo doon def te sa julli du yàqu.
Te julli gi day du dara du ci sikk.
Day wér kéng. Loolu waxuma la sax ngir yëpp ki d'accord. Laxdari bii ñu commencé rek andi na ko Sëñ Tuubaa ci Jawharu Nafiis, nga xam ne da cee bayaat Laxdari.
Dafa ko tëggaat, dafa tëggaat Laxdari.
Wa hakasa habdun ala xayril basar salla li samhi zikrihi mimman zakar muhammadun salla alayhi llahu musalliman wa kulli man walahu xadd kaana daaka hamdan aw sahwan hara aw fii julusin aw qiyaamin xad jara. Nee na waa ji julli ba yàgg mu dégg ku tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, nee na mu daal di julli ca moom. Nee na moo xam bi mu koy def moo ko tey wala sax dafa tàmm sallallahu alayhi wa sallam fu ñu tudd yonente mu def ko te teyu ko, ñaar yooyu ñoo ci yem. Moo xam day taaya, moo xam daa taxaw, moo xam day jàng Alxuraan, fu mu ko mën a fekk mu wax sallallahu alayhi wa sallam, dara du yàq ci julleem, na yonente bi doo nga am àq ju mel noonu. Julli kenn amu ci àq jooju ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kooku àqam rëy na, yaa ngi dégg. Imam Saafi sax ñoom farata lañ ko def ñoom ci seen ngir ma, maam boo dee julli ba dégg sax ku wax Muhammad nga war a wax sallallahu alayhi wa sallam, tey ko bañ koo wax, sa julli mën na caa yàqu, ngir wax la dara jaam ju rëy.
Waaw, fi ñu ko teg.
Fan ko teg. Te loolu am na lu ko gën a garaaw loo xam ne Alxuraan hadis moo ko saxal. Yonent bi akam awlaa bil mu'minina min anfusihim, gën a yey gëm gën a yey ci jullit ñëpp. Loolu nag li nga ci xamee mooy dafa représenté Yàlla ci yow jaam bi. Yow jullit bi, yonent bi dafa représenté Yàlla ci yow. Looy jot ci Yàlla ak looy am ci Yàlla ci moom nga ko mën a jëlee. Moo tax saa su nekk bët boobu da bu ko fàtte, loolu la la Yàlla di jàngal, faaw nga xam ko, yaa ngi dégg. Moo tax ku yonent bi tuuti ci yow mënatu am ci yow Yàlla dara.
Ci lu wér.
Nga lii faaw nu xam ko moom.
Fokk mu rëy ci yow, nekk sa asl, nekk sa cosaan.
Nekk sa aslu, sa cosaan, sa asaas, nga doog a mën a am ci Yàlla, dem ci Yàlla. Mooy essentiel bi, Mooy base bi.
Maanaam mooy base bi.
Loolu dafa mat a xam, da ngi dégg. Mais am na lu gën a garaaw sax di julli ba yàgg nga dégg turam wax sallallahu alayhi wasallam ci annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim. Am na lu gën a garaaw, yonent bi rek àqam toll na ci boo doon julli ne ci biir julli gi mu woo la, da ngaa war a dagg julli gi wuyu ko. Waaw, Alxuraan ko saxal ak hadiis. Fële ca Lanfaal suñu borom dane yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isaa daxaakum lima yuhyikum waxlamu anna Allaha yahulu bayna al mari wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsarun.
Lillahi wa li rasuli.
Yéen ñi gëm Yàlla, ñun la concerné. Saa yu Yàlla wootee wala yonent bi, ni ngeen ko wuy ji ci li leen di dundal. Gis nga addis boobu daa am lu ca xew, te lii ci xew nii Abi Hurayra nettali na ko, xasanun saxiix la, yaa ngi dégg. Imam Tirmisi indi na ko ci sunan bi, nee na Ubay Ibnu Kaxb moo doon julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb Ubay muy julli, mu woo ko. Ubay nag daggul julli ga, daa wayafal julli ga ba sëlmal doog a wuy ji. Yonent bi ne ko yaa Ubay, yaa Ubay, mu ne ko ah, mu ne ko lan moo tax wuyu si woo ma, li tax wuyu si woo ma is daxawtuka jamono ji ma la woowee? Mu ne ko inni kuntu fi salaati, damaa nekkoon ci biir julli. Yonent bi ne ko afalam tajid fii ma uhiya allahu ilayya an istajibu lillahi wa li rasul Isa daxaakum? Xanaa dangaa jotut ci aaya bi Yàlla ni Yàlla ko yonentam suñ leen woowee li ngeen doon def dagg leen ko te wuyu ji ko. Mu ne ko axa kay ballaa wala ahudu insha allah. Daan ne ko jot naa ci kay bis ni tey duutuma dalati. Yonent bi nga xam ni Ubay nee na ko dama doon julli moo tax dagguma ko. Mu ne ko xanaa jàngoo aaya bee? Kon wan na ko ne ko jëmmi aaya bee booy julli sax ci la, yaa ngi dégg. Ubay nag kon de duutuma ko def. Te loolu addis la boo xam ne xasanun saxiix, yaa ngi dégg. Ci biir aaya bi sax da nga ciy gisaa sew-sew ba garaaw. Xam nga suñu borom daan istajibu lillahi wa li rasuli ba noppi ne isaa daxaakum, te waxul isaa daxwaakum. Loolu grammaire du ko nangu bu du woon ak Alxuraan, parce que tasniya lisim la.
Waaw.
Tasniya lisim boo tuddee ñaar, boo ko dee andil damir da nga koy tasniyal. Ni nga koy xamee mooy fële ca kaw ca lan faal wala laxaraaf boo koy jeexal dafa wax ne huwa allati xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha li yaskuna ilayha falamma taqasseha hamalat hamlan xafifan fa marat bi falamma asqalat lu mu ko teg daxawaa llaaha rabbahuma la in aataytana saalihan la nakunanna mina shakirin.
Ci lu wér, ci lu wér.
Booba dafa wax ni maa leen bind ci benn bakkan muy maam Aadama, génn ci Awa. Couple bi nag lay continuer di wax daan ñoom ñaar, ñoom ñaar, ba tax mu ne daxawaa ban woowee ñoom ñaar seen borom. Même baat bi daxawaa, lu tax Aadama du Awa, Awa du Aadama, lenn lanu. Moo tax bi muy wax daxaa waxut daxaa, daxawaa la wax foofu. Wa fii nag la moo tax mu ne istajibu lillahi, tudd na Yàlla, walir rasuli, ba noppi ne isaa daxaakum, te waxut isaa daxawaakum.
Waaw.
Damir ji koo koy moomale. Te li gën a garaaw mooy yéen ñiy jàngale naxu da ngeen indi benn qaahida, daa am loo xam ne al qaahida naxwiya la, mooy règle naxu la. Dañoo wax ne ad damiru yahudu ila aqrabi maskurin.
Ci lu wér.
Saa yun indee ci biir jumla ñaari mbir wala ñaari tur ba noppi defal ko benn damir, Kan mujj a tudd moo gën a yey ca damir ja.
Ca damir ji, waaw.
Xam nga loolu Loolu qaayida nahwiya la.
Ala kulli haalin.
Te yonent bi la mujj a tudd, ndax istajibu lillahi la wax, dane wali rasuli, doo ko wax isaa daxaakum. Foofu doo firi ne moo gën a yey ci woote bi. Xam nga looy wax? Woote bi Yàlla mooy woote bi yonent bi.
Képp.
Woote bi yonent bi mooy woote bi Yàlla. Kaddug Yàlla ci jullit bi, kaddug yonent bi la koy jàppe. Yonent bi kaddum ci jullit bi, bu ko jàppul kaddu Yàlla du ci jariñu.
Ah kay.
Faw yaa ngi dégg, moo tax isaa daxaakum la jëfandikoo te waxul isaa daxwaakum. Mais am na lu ci gën a garaaw gay fële ca Fathi, inna la si ni yubaayihoona ka innama yubaayihoona Allaha yadullahi fawqa aydihim. Jaayante ga dañu ñi jaayante ak yow, waxul ka innama, andiwul sax xarfu tasbih mu doon musabbaha, waaye innama la andi muy xaalatu asriya. Ñi jaayanteeg yow sa dëgg-dëgg Yàlla la noo jaayanteel, te boobu yonent bi lañ jaayanteel. Ba ne fawqa aydihim jaa gën a garaaw, yadullahi fawqa aydihim, waxul fawqa aydikum de. Te départ wax ji muxaatab la jëfandikoo, yubaayihoona ka googu xam nga kon damiir muxaatab la. Bi ñuy wax kon waxul fawqa aydikum, mu ne fawqa aydihim. Lu tax fawqa aydihim? Da cee génne loxo bi yonent bi. Ñoom seen loxo ya ñoo ngi ko tegoon ci kaw loxo bi Yàlla. Kon dafa setti loxo bi yonent bi ñu teg ci seen loxo, daane yéen ñooñee nag na ngeen xam ne seen loxo ba tegoon ngeen ko ci kaw loxo bi Yàlla. Foofa masxarul ilaahiya la. Waaw, moo tax wa altasu di ko andi. Kon li nga fay déggee mooy daraja yonent bi, maqaamam yonent bi, kaweeg yonent bi. Yaa ngi dégg, moo tax sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ëpp ci mbindeef yi maanaam daraja. Wasalli yaa san nihmati ala rasuli rahmati miqlaaqi baabi niqmati sababi kulli nasami. Moo tax Sëñ Tuubaa ne moo sabab amul ñëpp. Léegi nag koo xam ne nag moo la tax a am ba noppi ci sopp koo tax Yàlla amal la, kooku moo gën a yey ci yow. Moo tax annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Moo tax Oustaz Maodo, jullit bu ne yonent bi gën a yey gi mu gën a yey ci yow lépp lu dul moom te nga war koo xam. Yaa moo tax Yàlla gàll na la kat ñeenti mbir yoo xam ne da nga koo war a doxale sa digg yonent bi. Ñeenti mbir yoo xam ne bis boo ko respecté wut sa diggante yonent bi, sa njulit du wér. Moo tax aaya bi waxtaane ko am na solo, ndax dafa concerné ñun jullit ñi.
Annabi ula bil mu'min.
Annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim ji, Yàlla génne na ci max naa mu tax ñeenti mbir yii képp ku ko respecté wut sa diggante sa yonent bi ngir wan ni moo gën a yey ci yow,
Te nga accepté ko.
Accepté ko ba noppi, règlement bi nga doxal ko, Appliqué ko, sa njulit du wér.
appliqué ko.
Première bi mooy gëm yonent bi. Deuxième bi mooy bëgg ko ba mu gënal la lépp ak ñëpp. Troisième bi mooy nangu koo topp di ko roy. Quatrième bi mooy màggal ko ak warmaal ko ak màggal ak warmaal lu taq ci moom. Lu ci nekk nag Alxuraan ak sunna la. Première bi mooy gëm yonent bi. Képp koo xam ne gëmul yonent bi mënta gëm Yàlla.
Ala kulli haal.
Ala kulli alin. Bala maa ñëw sax ci max naa moom, dama lay njëkk wax ne Yàlla insisté ci ne ni ngeen may gëmee noonu ngeen di gëmee yonent bi. Moo tax léeg-léeg sa gis ku juum ne man Yàlla laa gëm, gëmuma yonent bi. Loolu ku ko wax te ñàkk xam dañ lay xamal, waaye boo ko waxee te xam da lay génne ci lislaam. Waaw, ni ngay gëmee Yàlla forcément ni nga war a gëmee yonent bi. Am na sax lu ci gën a garaaw, boo gëmee Yàlla te gëmoo yonent bi, Yàlla du nangu. Te boo nee gëm nga yonent bi, automatiquement Yàlla nangu ne gëm nga ko. Te loolu dinaa la ko leeral ci Alxuraan ak sunna. Moo tax daraja yonent bi lu rëy la ci nit ki, taxawaayam ci aji gëm lu rëy la. Yàlla dafa insisté ci gëm gi: yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi. Yaa ngi dégg? Yéen ñi gëm, na ngeen gëm Yàlla, wóolu ko, moo ko yonent bi. Yaa ngi dégg? Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuuri allati anzalna wala bima taxmaluna xabir. Gis nga fële aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir ca Hadid. Waaye ba tey yaa ayuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min xasaabin alim. Nañ koy amee mu ni tuuminoona billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna. Fële ca safi chaque jour danaan pour ngeen gëm, da ngeen may gëm man Yàlla ak yonent bi. Ni ngeen may gëm da leen di taqale. Te dinaa la wax loolu lu ko waral. Yaa ngi dégg? Waaye dama lay wax yim ko indi ba noppi, wax la lu ko waral. Àgg na sax ci buy définir ngëm dëgg dëgg ab jullit mooy ki boole gëm Yàlla ak yonent bi gëm gu wér, lu muy def doo ko def. Innamal mu'minuuna, innama haadatu hasriya la. Al mu'minuuna alif ak laam istixraaxa, allazina amanu alif ak laam istixraaxa la, kon dëgër na. Innamal mu'minuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu, doog ne wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiqun. Fële ca Furqaan mu ne innamal muminuuna, wala bala ngaa dugg Furqaan muy nuur, innamal muminuuna allazina amanu Billahi wa rasuli encore. Wa isa kaanu mahahu ala amrin jaamihin lam yashabu hatta yastasinuhu inna allasina yastasinuunaka ulaika allasina yuminuuna billahi wa rasulihi encore. Fa isa stasanooka li bahdi sahnihim fahsan liman sihta minhum wastaghfir lahum Allaha inna Allaha ghafurur rahim. Te waxoon na leen fal yaxsari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Di insister ñi ni pour ngeen gëm ma man Yàlla da ngeen may boolee gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga lu tax? Boo gëmul yonente bi mënoo gëm Yàlla.
Du am porte.
Forcément moo tax loolu ku koy wax na nga ko jubbanti. Yonente bi ku ñuy gëm la nii gëmee Yàlla. Lu tax? Sarti ngëm juróom benn la. Alxuraan na ko indi. Juróom benn yépp pour nga am ko da ngaa gëm yonente bi. Juróom benn yi juróom yi da ko ëndeendoo ca Baqara. Laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal mashriqi wal maghrib walakinil birru daal koy lii man amana billah wal yawmil axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin.
Anta wal maghribi.
Juróom yi ñëw mu des gëm dogal. Gëm dogal mu détaillé ko. Daane inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Ak wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Qad jaxala allahu li kulli shay'in qadara. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunassiluhu ila bi qadarin maalum wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Moo xam mooy bu neex ba, moo xam mooy bu naqare ba. Moo tax mu ne ko wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in Qadir. Bu dee ba ca Yunusa wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa alxafuru rahim. Loolu mooy lu am Yàllaa ko dogal.
Ala kulli haal.
Daan ne moo xam dogal bu la neex la diw yiw wala mooy safaan ba, xamal ne Yàlla rek la tukki, loolu da nga koy gëm. Comme juróom yi juróom benn ponk la: gëm Yàlla, gëm yonentam yi, gëm malaayika yi, gëm téere yi jóge asamaan wàcc ci yonente yi, gëm bis penc ak la fay xew, gëm dogalu Yàlla bu neex ak bu naqari. Xam juróom benn yi mooy surutu ngëm. Pour nga ñu mën a wax ni boo ko gëmandoo am nga ngëm. Gis nga juróom benn yooyu mënoo cee gëm benn lu dul ne da ngaa gëm yonente bi. Laaj ma lu tax?
Tax.
Li tax mënoo gëm Yàlla fii gëmoo yonente bi. Amul kenn ku Yàlla présenté boppam ne la maa ngi nii. Amul kenn ku Yàlla woo téléphone di wax ak yow. Envoyé wul kenn audio, envoyé wul kenn benn message. Yàlla yàllaam ji ni mu bëggee nu gëm ko ak ni mu bëggee nu xamee ko, yonente bi la ne ko wax ko.
Waaw.
Kon léegi yëg boo gëmul ne yonente bi li may wax waxi Yàlla la, ndax da nga gëm ni kon Yàlla moomaay Yàlla? Mënta ne.
Waaw, doo am foo jaar sax.
Da amoo foo jaar. Moo tax yéefar yi sax buñ ko mosaan wax kuy Yàlla nangam, Yàlla au lieu que mu génn naan maa ngi nii, déedéet, danaa yonente bi xul tontul ni huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Moom mooy jàngale Yàlla, moo naan Yàlla mi ngeen di wax mooy ki nga xam ne kenn la, moom rek kay kilifa gi, ñëpp moom lañ jublu te jubluwul kenn, jurul kenn, kenn juru ko, amul nawle. Xam moom mooy wax. Pour nga gëm ni loolu muy melal Yàlla wér na, daa fekk nga gëm ni moom lu mu wax dëgg la.
Ala kulli haal.
Ala kulli haal.
Waaw, mënta ñàkk.
Moo tax mënoo gëm Yàlla fekk nga gëm yonente bi.
Waaw, ci lu wér nga wax.
Loolu lu wér la, parce que Yàlla lépp nun koy gëmee yonente bi la moo ko jàngale, lépp nun koy xamee yonente bi moo ko jàngale ci ndigalu Yàlla. Waaw, boo gëmul ne yonente bi yonente bi wax jooju noo koy gëmee? Kon mënoo gëm Yàlla te fekkul nga gëm yonente bi. Looloo tax Yàlla di insister ñu ne gëm leen ma maak yonente bi, parce que Yàlla laa gëm te gëwuma yonente bi. Ku ko wax sa ngëm wérut. Yonente bi sax ngay gëm doog a mën a gëm Yàlla. Yaa ngi dégg?
Parce que ci lépp la jeex, moom lay jaar.
Moo représenté Yàlla ci yow. Moo tax nee naa la waxtaan yi dañ koy waxtaan ndax ñun jullit ñi faaw nu xamaat yonente bi li mu doon ci noonu sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Waaye bëgg koo jàppe jaam simple rek comme nun ñu woyofal loolu ëpp naa def.
Ah, déedéet, déedéet, ëpp naa def.
Beneen bi ki topp mooy gëm malaaka yi. Kenn musu fee gisu malaaka di. Gëm gi nga gëm yonent bi moo lay jox nga gëm malaaka, parce que yonent bi moo nu jàngale malaaka yi am nan. Ci biir téeram bi moo indi baatu wa malaikatihi, indi baatu bu yonente ya. Yaa ngi dégg? Moo daan toog ba yàgg am ku ñëw laaj ko luy imaan, luy lislaam, luy lisaan, mu waxanteeg moom ba mu dem, mu ni saxaaba yi xam ngeen ki fi ñëwoon, ñu ko dee, mu ni Jibril la.
Waaw, ci hadiis Omar ba.
Ci hadiis Omar ba. Kon ñoom xamuñu woon ni Jibril la. Kon moom moo ne leen Jibril la. Kon automatiquement pour ñu gëm ni Jibril la daa fekk nu gëm waxi yonente bi. Yaa ngi dégg? Jibril andil na ma wax yu daa fekk nu gëm ni yonente bi lu mu wax dëgg la. Moo tax ñu gëm ni aaya bi sax Jibril la ko andi, parce que Jibril ñëwul naa leen maa ngi nii, ñëwul di ci wax ak kenn, yonente bi lay waxal te ñoom gisuñ ko it nag. Wala buñ dee gis jëmm sax du yor jëmmi malaaka. Yonente bi moo naan leen ki ngeen gisoon nuruwut li mu doon du ko diw la. Kon automatiquement pour nga gëm sax ne malaaka am na, yow jullit bi daa fekk da ngaa gëm Rasulullah, da ngaa gëm ay waxam, parce que moo la ko informé.
Gëm ay waxam.
Moo tax man la sa ngëm dafa tënku ci gëm yonente bi. Moo tax loolu nañ ci dellu. Moo tax Yàlla di ci insister. Moo tax àq ji ku gëmul yonente bi mënoo am diine. Ñaareel ponk baa ngi ne muy gëm malaaka yi ba ci gëm yonente yi.
Amul benn yonente mun fekk ñun.
Déedéet.
Aadama ba ci Isa.
Déet, ñoo mujj di.
Ñoo mujj di. Te fi ñu toll nii Isa mi fi mujj sax, fi ñu toll nii donc boo doon wër àdduna wala ngaan kap doo fa gis ko fekkee Isa. Automatiquement, parce que forcément faaw mu dund 2500 ans.
Mënta ne.
Koo fii gis ku dund 2500 pour nga gëm ni kon Aadama amoon na ba Isa am na, da ngaa gëm waxi yonent bi rek, ndax moo la ko informé. Yaa ngi dégg? Moo ñëw wax noonu yaa ayyuha allazina amanu aminu billahi wa rasulihi. Moo na wax ne wallazina yuminuuna billahi wa rasulihi. Àgg na sax ci ne nu képp koo xam ne gëm na yonente yi walam yufarriqu bayna ahadin min rusulihi ulaika sanutihimu ajran hasima. Képp koo xam ne gëm na ma gëm yonente yi te laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, bañ maa tàqale yonente yi, gëm ne yonente yëpp ay yonente la ni man, kooku danañ ko dig pay gu rëy. Waaye ku ko gëmul sax dañ laa tëkku. Mooy bi mu ne noominu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuridoona ay yattaxisu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna haqqan wa a'tadna lil kaafirina hasaban muhina.
Lu wér.
Daa ne ku tàqale yonente yi sa gëm kii gëmoo kii yéefar lan day jàpp. Loolu yonente bi moo ne ko informé, moo nu gëm loo yonente yi. Yaa ngi dégg? Kon buñ gëmee ne yonente yi am nanu, gëm ni 124 000 ak 313 ak 25 yi ñëw ci Alxuraan, nu gëm ni ay yonente la ndax seeni tur yonente bi moo na ko wax, gëm ni ñii ñooy ulul azmi, daa fekk dañoo gëm yonente bi. Parce que information bi dara jotale wunu ci lu dul yonente bi, ndax moo na jox Alxuraan ji na ko andil.
Mooy bunt bi rek.
Mooy bunt bi. Koy gis nga loolu ngay continuer beneen ba mooy gëm bi, gëm téere yi. Mais nun téere yi 120 104 téere yi wàcc yëpp Alxuraan dong lañ fekk di. Te Alxuraan sax moo na ci jotale di. Moom yonente bi moo na informé ne téere yi 104 lanu, Alxuraan da koo résumé, synthétisé ko, daan ni wax yonente bu nekk la wàccoon ci moom. Fekk wuñu ko. Te buñ ko gëmut suñ ngëm du mat.
Déedéet.
Waaye pour ñu gëm ko dañoo gëm ki nu ko wax mooy yonente bi.
Mën caa sukkandiku.
Man caa sukkandiku, mooy aslu bi, mooy aslu bi nga wax, mooy asaas bi. Yaa ngi dégg? Ci ngay gëmee ne kon téere yi am nanu, ndax da ngaa gëm yonente bi moo tax, sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Noonu itam gëm dogalub Yàlla. Yonente bi moo la jàngal ci Alxuraan ne Yàllaay dogal lu am. Kon iman boobu mooy ak boobu nga xam ne jullit bu ne da nga ko amal yonente bi, mooy faaw nga gëm yonente bi pour sa ngëm Yàlla wér.
Ci lu wér a wér.
Ci lu wér a wér. Yaa ngi dégg? Ndax annabi u awla bil mu'minina min anfusihim. Moo tax sa iman pour mu wér daa fekk da ngaa gëm yonente bi ni nga gëmee Yàlla, ndax sa gëm yonente bi mooy représenté sa gëm Yàlla, parce que li ngay gëm ci Yàlla lépp yaa ngi koy jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Ci lu wér.
Muy benn point boobu. Deuxième bi mooy pour sa njullit mat, bi nga ko gëmee faaw nga bëgg ko moom, sopp ko ba mu gënal la sa bopp, gënal la say waajur, gënal la say mbokk, gënal la mbindeef yëpp. Feeg àggagoo ci sa ngëm wérul. Te loolu Alxuraan la de, suuratu Tawba. Yàlla dana ko xul waxal in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa xashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatiya Allah bi amrihi wallahu la yahdi al qawma alfasiqin. Loolu gën a garaaw. Waxal ni li fiik man Yàlla ak yow yonent bi bëggagu leen ma ba ma gënal leen seeni baay, seeni doom, seeni soxna, seeni alal, seen famille, seen mboolem capital yi ngeen am, seeni dëkkuwaay, àdduna ak li ci biiram. Li fiik bëggu leen ma man Yàlla ak yonent bi ba ma gënal leen ko, seen ngëm matagul. Te sax nag ku àggugul foofu na nga xaar mbirum Yàlla, mbirum Yàlla mën na wàcc ci yow. Te Yàlla du gindi xawmal faasixiina, mooy ay naafiq. Foofu sax xaarifana billaahi dañ fa tiit, ndax ku ne xam na ni sababu nusool bi mooy ña nanguwutoon a gàddaay yi. Yàlla ba ne kon ay naafiq la ndax li ñuy wax dëgguwut.
Lu leer nga
Yaa ngi dégg? Waaye xaarifana billaahi dañ ne comme ñooñu attam naafiq lan am, est-ce que kon yow jullit bi boo làmbee sa bopp ba gis ne ba fi mu ne nii yonent bi gën a lagu la sa bopp, gën a lagu la sa ndey, gën a lagu la sa waay, alali àdduna gi sa yonent bi gën a lagu la ko, est-ce que yow duggoo ci xawmul faasixiin? Ñoom dañ caa tiit te wax nañ dëgg. Comme Yàlla nee na moom fii boo vérifié sa bopp rek yëg ni am na loo xam ne yonent Yàlla Muhammad gën a lagu la ko rek, muy sa bopp ak muy alali àdduna, muy ndey ak baay ak muy njaboot ak lu mu mën a doon, li feek yonent bi gën a lagu la ko, te boo ko xamee, boo la ko gënalee xam nga ko, boo la ko gënalu xam nga ko. Ku vérifié sa bopp te gisoo sa bopp loolu rek, bul génn sa bopp ci xawmal faasixiin.
Waaw, mën nga ci dugg sax.
Da mën nga caa dugg, ndax la cay tax a dugg da koo wax. Comme la cay tax a dugg wax na ko, ku ne da ngay consulter sa bopp ci loolu rek ba xam foo ca ne. Loolu laa garaaw. Bul jël mbir mi rek yemale ko ke sa bopp nu sol ba rek, parce que yow gàddaay fekku la fi. Comme gàddaay gi fekku la fi, fii ngay mën a xamee ba xam bu la fi gàddaay gi fekkoon da nga gàddaay yëm déet. Ndax condition yim tudd ku gàddaay yu am na benn bu la ci gàllankoor.
Waaw, yu tax demoo.
Yoo tax demoo, moo xam muy abaukum wala muy abnaukum doom, wala muy ixwaanukum mbokk, wala aswaajukum ay soxna, wala xasirakum famille, ñii am wàllu alal jur amoon mënuñu ko faa bàyyi, ñii tijaaratun mooy commerce bu doon dox. Yaa ngi dégg? Ñii masaakinu seen dëkk waaye lañ fa mënta baax, ndax yooyu yëpp faaw nga bokk fa pour gàddaay.
Te lu ca nekk ahaba ilaykum minallahi wa rasulihi, faaw Yàlla ko yonentam gënal la ko nga mën koo wan ginnaaw. Léegi nag yow nattal sa bopp ci yooyu, li fi ak benn ci yooyu am na ci boo xam ne bu taxawoon yonent Yàlla Muhammad taxaw nga jënd ko yonent Yàlla Muhammad, bul génn sa bopp ci xawmal faasixiin. Moo tax jullit jafe na.
Lu leer nga wax.
Te Yàlla ci yonent bi la ñuy àtte. Yaa ngi dégg? Ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi. Looloo tax sax moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal na boppam ci hadiis boo xam ne muttafaqun alayhi la, ñëpp ci d'accord, mi Buxaari Muslim. Laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min ahlihi wa walidihi wa waladihi wa naasi ajmahina fi riwayati.
Dañuy gënal ñëpp.
Kenn kenn ci yéen mënta am ngëm gu mat. Laaw naa feetu lay gën si la. Kenn ci yéen mënta am ngëm gu mat. Moo tax Ibn Abbas nee na loolu mooy hadis bi mu tuddee kamalul iman, li tax sa ngëm mat. Li fi ak àggoo ci bëgg ma man rasulullahi ba ma gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa njaboot, gënal la àddina ak li ci biiram.
sallallahu alayhi wa
Moo tax ñi naan yonte bi benn waaye bu andi woon message la rek jox la message bi, message bi daal nga utiliser, waaye moom ñooña xamuñ yonente bi. Bu fekkoon ko jottali message dong la nga war a jël message bi mu la jox rek te pare ci, kon loo koy bëggee ba mu lay gënal sa bopp pour nga doon pour nga De mënoo tuuti.
message Yàlla sax kon ko jox doo ko tuuti. Waaw, ku Yàlla tànn ba jox la message.
Yaa gën a rëy ñëpp. Ndax allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an nas inna Allaha samihun basir. Yàlla ak tànnam ci coobareem la koy def.
Absolument.
Waaw, wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyaratu subhanallahi wa taala ma yusrikun. Boobu mooy deuxième bi, El Hadj Maodo. Mooy kon yonent bi da nga koy bëgg. Ginnaaw bi nga ko gëmee da nga koy bëgg ba mu gënal la lépp, gënal la ñëpp. Waaye ñetteel bi pour war na daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour sa ngëm mat, bi nga ko bëggee ba mu gënal la lépp, da nga koy nangoo topp di ko roy. Topp gi di ko roy nag ñeenti anam la. Mooy lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi. Wa ma aatikum rasulu faxusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu.
Wattaqullah.
Ba noppi nag wattaqullah inna laa sadul xiqaab. Ba noppi itam di ko roy ci ni muy jaamoo Yàlla. Moo tax ma dégg mu naan sallu kama raaytumuni usalli ak xusu bii manasikakum. Xool leen ci man ni may aje ngeen aje ni, xool leen ci man ni may jullee ngeen jullee ni, moo nu jàngal ne ni woore. Kon da nga ko roy ci ni muy jaamoo Yàlla, ba noppi di ko roy ci jikkoom ji rafet. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axira wa zakara la kasira. Parce que topp gi Yàlla moo ko gàll jullit bu ne. Yaa ayyuhal lazina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum. Yaa ayyuhal lazina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wala tubtilu ahmalikum. Wa atiihu llaha wa atiihu rasula fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaaxul mubin. Wa atiihu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmahun. Saa yu ne ni ngeen ma topp man Yàlla, da cee teg te topp yonent bi. Mooy lan? Topp ma man Yàlla yéen a ngi koy defee ci topp yonent bi, ndax man du ngeen ma gis, du ma jëflante ak yéen. Ni ngeen may toppee mooy ni ngeen di toppe yonent bi, ci laay xamee ne topp ngeen ma. Moo tax ba gaañ a beroo ne ko nahnu abnaullahi wa ahibbaahu, yahud yaa ko xoon ak nasaraan yi, wa qaalatil yahud wan nasaara nahnu abnaullahi wa ahibbaahu. Ñun Yàlla kat dañ laa bëgg ba say doom lanu daal, say soppe lanu. Mun yonent bi tontul xul in kuntum tuhibbuuna llaha fattabihuni, nga topp ga ñëw na, yuhbibkumullah wa yaxfir lakum sunubakum wallahu gafurur rahim. Qul atiihu allah war rasula ñëwaat na, fa in tawallaw daane fa inna Allaha.
Maanaam daal su ma la déggee daal, sëñ Saliou, mais mënu si la topp Yàlla sans yonent bi.
Sans yonent bi mënta nekk.
Bunt bi daal mënoo ko fee romb.
Mënoo ko fee romb, mënoo topp Yàlla te fekkul nga topp yonent bi. Am na lu gën a garaaw, am na kay siixa boo xam su mu borom man yutihi rasula faqad ataaha Allah. Waxin woowoo gën a yéeme.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ku topp yonent bi fa ca sensé arafu atif la. Juróom-ñeent la bi fa in wa waawin aw ima am wa bal wala walakin suma xattal xat fa xala sin bi wax na ko sans turab juróom-ñeent arafu atif yi. Faa nag immédiatement la fa xat xatuk taxqiq la, ndax ataaxa gi ci topp tax, ndax fi'lu maadin la. Waxul faqat yutiihu, faqat ataaxa, xat bu àndeek fi'lu maadin xatu taxqiq la. Ndax juróomi atta yi taxqiq, taqlil, taqrib, taqsir ak tawqi, noonu lay xat am atte. Man yutihi rasula, te yutihi siixatu mudaarixa la. Fii yëg yaa ngi topp yonente bi fa ca sensé xat sa dëgg-dëgg ataaxa laa topp nga Yàlla. Waxul ne sax boo toppee yonente bi mu teg la ci yoonu Yàlla, wala boo toppee yonente bi di nga topp Yàlla. Déedéet, bi nga toppee yonente bi rek automatiquement Yaa ngi ci biir topp Yàlla.
yaa ngi ci biir.
Kon mooy topp gi ngay topp yonente bi mooy firi sax topp Yàlla.
Est-ce que
Nga xam ne aaya bi loolu la wax, may yuti rasula fa xat ataaxa Allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim hafiisa. Yaa ngi dégg?
Faa googu faa sababiya la wala?
Ah, faaw atif la.
Atif la,
da ko atif ci wax ji, da ko kole. May yutihi rasula, Ah, atif la.
ku topp la quoi.
Ba nag mu kole ko ca fa ca sensé.
Ah, d'accord.
Waaw, bi nga topp yonent bi rek fa ca sensé. Mi ngi mel ne bi mu ne wa isaa sa'alaka hibaadi hanni, bu la sama jaam yi laajee anama, bu fa nekkee naan waxal, waxu ko naan waxal ni maa ngi fa sensé rek, inni xaribun, maa ngi nii, mooy danoo jege jege goo xam ni waxal ni sax xaju fa. Yaa ngi dégg? Wa isaa sa'alaka hibaadi hanni, fa faa googu loolu lay dox, mooy faaw atif. Waaye gis nga Alaaji Mooda, li tax nag topp yonent bi jullit bu ne ñu gàll la ko. Xam nga lu tax? Li ma la waxee léegi ne la li tax ñu gàll la gëm ko, boo ko gëmul mënoo gëm Yàlla. Li ma la wax léegi li tax ñu gàll la sopp ko, boo ko soppul sa ngëm du mat. Ndax moo ko wax te sa ngëm bu matul, loo xam ne 100% lañ ko soxla ngay am ay 30 ak 18 wóoragut. Yaa ngi dégg? Li tax nag ñu gàllaat lay topp ko, xam nga lu tax? Boo toppul yonent bi mënoo jub.
Waaw.
Te boo jubagul te xeegoo. Moo tax Alxuraan ne wa in tutiihuhu tahtadu.
Tahtadu, walla waaw.
Su ngeen ko toppee Daal di orienté wu.
daal di orienté wu.
Yaa ngi dégg? Kon su ngeen ko topp,
kon léegi hidaaya bi mi ngi ci yonent bi rek.
Idaaya bi mi ngi ci topp yonent bi, te idaaya bi nga soxla ndax ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihun.
Sëñ Saliou, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waxtaan wi toll na foo xam ne fi ñu ngi ma dox ñaari yoon siñ na ma waxtu wi yegsi na. Te fii toll nii wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Boo gisee ma bañoon laa dog.
Waaw.
Damaa gis nga def waxtaan woo xam ne yow fu ma si def yoo ko dàq.
Alhamdulilah.
Ndax da ngaa wax ci yonent bi te génnoo téere Yàlla bi.
Ah, loolu de Yàlla.
Waaw, te it nga def ci ay amsaal yoo xam ne yii lu waay gàtt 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 xam-xam ak koo mën a doon war naa xam ne lii nga wax moom dëgg la.
Alhamdulilah.
Ndax du say wax.
Waaw, de alxuraan la de ak sunna.
Waaw, ak sunna.
Kon benn point deenu dese woon na, xam naa kon bu nu dellu si waatee.
Waaw, bu nu dellu si waatee tey lenn lu ci ne wutal nga ko dalil.
Alxuraan ak sunna rek lay doon.
Wutal nga ko dalil itam.
Yàlla moo ko waxal boppam, moo tax thème bi thème bu am solo la.
Te damay ñaan itam nu dellu si waat ci.
Danañ ko dellu si waat yeggale ko, ndax ñeenti point yi nga xam ne jullit bu ne Yàlla da la ko gàlle ci annabi awla bil mu'minina min anfusihim, mooy gëm gi ak bëgg gi.
Bu ma jëlee alxames bi maa ko wax ci télé bi, ba ca tegu ñu mottali.
Ñu mottali ko.
Maa ko wax kay.
Waaw, kon maa ngi nuyu nag njabootu Sëñ Mor Mbaye Cissé gépp.
Bisimilah.
Te di ko teg ci loxol Sëñ Abdou Lahad Cissé sunu xalifa ba, di ñaan mu yàgg fi te wér.
Amin.
Ak sama bàjjan yi ak sama nijaay ya, di nuyu it njabootu Sëñ Mut Dem gépp, di ko teg ci loxol sunu xalifa ba maam Cheikh Dem. Ak bàjjan yaak nijaay yaak ñëpp maa ngi leen nuyu, ak njabootu Sëñ Mamar Absolo gépp di ko teg ci loxol sunu xalifa ba Sëriñ Saliou Lo. Waaye di nuyu sunu soppe yëpp ak mboolem cantaakoon yi, yeesal ab nuyoo ki soxna Ayda Saliou sunu sang bi, di ñaan mu yàgg fi tànn Waaw, dina la ko nuyu bu baax saa su ne nag ñu jotali ko sax say nuyoo.
ko wér. Soxna Ayda bu baax.
Kon lu dëng ci waxtaane nanu xam ne man la gàtt xam-xam ak néew fasaaxa. Lu ci jub nag baaxuk sëriñ bi la, ñu ngi koy sante.
Maa ngi la doon dégloo xam-xam. Boo déggee ma ne tekk, dama xam li nga wax man mun mu ci dindi dara.
Te alhamdulilah rabbil alamin.
Ñu ngi lay sant nag sëñ Saliou.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla di la gërëm bu baax ci laaye biiru xam-xam gi nga xamee ne da nga ko am ngir laaye ko biir ñi nga xam ne ñoo mel ne man te seen àll wa gàtt. Te it ma gis itam ñaare boo koy wax lenn lu ci ne da nga indi fa Yàlla waxee loolee teg ko.
Te alhamdulilah.
Nit nag loo ko weddi weddi moom munoo weddi wax Yàlla.
Te wax Yàlla rek.
Waaw, te yow li wax Yàlla rek nga fi wax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Di sant képp ku mën a doon koo xam ne ki yéen a bokk mouvement Mouride Cantakun yi. Sa bokki bopp yi nga nuyu itam ñu ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla defal la sutura, sa xam-xam Yàlla na Yàlla yokk ko.
Sëñ Mor Fall Njaareem mooy sama sëriñu daara ba, maa ngi koy siyaare siyaare bu màgg te di ñaan mu yàgg fi te wér ak mboolem ñoo bokkaloon daara.
Kon nag jeena jërë ngeen jëf. Kon bokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Beneen alxames incha allah daañu dikkaat ci beneen gan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Bi day te yaa xawla wala.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.